Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caac kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala mel ni mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu Borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla même yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon rek ak contentement suñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Dinaan le 28 décembre, Dioufy Production moo woote, l'homme des révélations mais l'homme des événements, ki nga xam ne bu duggee Arène nationale, macha Allah, day yëngu, muy dox ci diggante mbir mi bu Yoof ak Meuse bu jàmm gën. Waaye kii ma toogal tey, macha Allah, da ciy bëre, muy diggante Géejawaay ak Liberté 6. Caatu tund ba day bëree ki nga xam ne ay bii combat, est-ce que duma ko arbitré? Mbër, ziar naa.
Delloo siyaar Feuz, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di wax bisimilah, onze billah, ina waali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama borom daaru, jaaraama borom daaru. Di nuyu njabootu borom njabootu Seydina Ousmane yëpp, di ko jëtalee si Jaakara. Waaw, di nuyu sama taalibe yi, sama mbokku sikorien yi, sama mbokku jeesuni, taalibe Jaakara yi ñëpp maa leen di bëggee, di bëggee Géejawaay yëpp, di nuyu Géejawaay yëpp aussi tamit, waaw.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu ñëwoonteeg mbokk internet yi ba pare, bala may ñëw ci li la boole ak ki nga xamante ne mooy Caatu Tund ba, yaa ngi si ñaata combat?
Waaw, carrière bi moom day door a tàmbale. Ñu ngi si benn combat bi ñuy bëre le 28 décembre, mooy suñu deuxième combat. Ñu war ko dem bëre ji, war a dem indi ji ndam li à ma manière, parce que gars yi dañuy xaar ci lépp. Waaw, dañoo génn lamb ja passé bëre, mu am nu mu demee, ñu am mbooloo bu ñu génnee, am lépp lu mu bëree, ñu génn dem, Yàlla suñu Borom def li muy def. Mais bii moom dañuy dem jële ji ndam li à ma manière si kattanu Yàlla, waaw.
Nga ñëw sa premier combat, macha Allah, nga ñàkk. Tey nga ñëw ci sa deuxième combat, war cee wane sa bopp. Nga ñëw ci sa deuxième combat, war a lijjanti victoire wala boog indi victoire, parce que xam nañ ni supporters yi duñ la baal loolu. Mais xale bii nga duggul la boole moom.
Xale bi moo dugg làmb moo ñu boole rek, ñu nekk ay xale ñun ñëpp, ku si nekk tey di ut, parce que ku si am tey làmb moom, ku am tey sa njaboot nga yóbbu, ku am tamit sa bopp ngay defal. Làmb moo ñu boole, ñu ay xale nekk ay espoir dugg ci làmb. Mais le 28 bii moom, bii man maa ko gën a soxla fuuf, maa ko gën a soxla.
Mais est-ce que xam nga pël bi? Est-ce que xam nga pël
Non, soxla ma ngaa xam man booy soxla ma leen xam, parce que ceeru ma leen, lijjantiwu ma leen, baa ma leen xel sax. Làmb, waaw, làmb dafa bokk sama yoon rek, mais billaahi du sax làmb. Su ma koy wax ni nag, amaana moom mun na bañ a gëm, wala yow mi sax mun nga xam, mais le 28 laa koy confirmer man, parce que li nga wax léegi rek, gars yi dafa am lu ma leen yoral te dama leen koy fay le 28 ci kàttanu Yàlla, waaw.
Mais yaa ngi bëree xale bu mën a bëree, yaa ngi bëree xale bu am saasaayu bëree, xale bu miin journée Mor Diouf, nga ñëw ne le 28 sa.
Maa ko dàq bëre aller ak retour, maa ko dàq bëre aller retour, maa ko gën a ñeme aller ak retour, maa ko dàq xeex aller ak retour, maa ko ëpp mbooloo aller ak retour, maa ko ëpp seytaane aller ak retour. Waaw, journée Mor Diouf la miin. Waaw, man si journée bu mag laa bëre bi passé. Journée bi ma bëre ñëpp gis nañ ko, te dama bëre feeñ, ñëpp gis ma. Ma bëre jom, fulla ak fayda, Yàlla suñu Borom def li muy def, victoire par avertissement. Mais dafa nekk suñu première lamb ñu am.
Defet.
Waaw, mais waaw, ba tey daa garaawul. Waaw, ba tey wax léegi bari ma lay wax ne nag mooy le 28 bi, le 28 sama le 28 la, maa ko moom. Waaw, moom dina xam ne moom le 28, xam nga la ma ko si boole. Journée moom lu ko si boole, benn mbër kese mënul bëre, il faut nga am adversaire booy jàkkaarloo, looloo ko boole si journée bi.
Yaa ngi koy chargé de, yaa ngi koy chargé de loolu.
Barki alxuraan, looloo ko boole si journée bi, maa xam mën aller ak retour ak retour. Mais xam gëm sama bopp, wóolu sama doole, wóolu sama li ma liggéey. Waaw, préparer sama làmb nag nu ma ko war a préparer, am fu ma teg sama bët ci làmb quoi. Du fii kon du caadu tund bi moom ay kale si ay détails, non non, moom sax bàyyi moo ko xel sax.
Daa mel ni waroon ngaa seetaan sa adversaire ay làmb.
Seetaan naa ay lambam te gars yi ñoo ma ko forcé sax. Man amu habitude dem di seetaan ay lambu mbër mu war a bëri.
Gis loolu.
Non, booy mënuñu maa yoruñu bëri bu ma jaaxal man. Yow Feuz, war na alxuraan karim, champion yi may contactal fii sama école, ku si mel ne ay Mao Junior, ay Bébé Guy gi, di leen nuyu au passage, ay Mbaye Diop Safara, ay Bada, ay ñeneen ak ñeneen laay contactal laax ñuy def si man di ma jox xam-xam may waaw. Kon du ay caaru tund bi booy yi nii, non. Am na lu ma ko waxoon keroog laa koy waxaat, du man ak moom, maag nijaayam albarka kayre la ak waa baari baari yooyu muy daw di làqu seen ginnaaw, di daw di làqatu, maag ñooñu la. Te le 28 laa koy woon si kattanu Yàlla.
Jéggi bi da nga yaakaar ni jéggi bi day yomb, mais est-ce que jéggi bi dina yomb bala ngaa dem?
Waay yow.
Ay bu ko coach rasta ngembee ba andi.
Ko su rasa dama kaa xam, man xaw ma ñooñu. Man lamb nekk dugguma si pour xamante kenn, man mbër Guédiawaye rek moo ma ñor. Dugguma si pour xamante ay kosu rasa, ay mbër lii mbër lee, xamante mag benn mbër, xaritoo mag benn mbër. Mbëru waaye yow dama xaw ma ko.
Yaa ngi sa coach moo lay indi.
Waaw, mais xaw ma kosam, bëgguma xaa sax xam.
Lamb ji nag xamoo ci kenn.
Non, lamb ji Guédiawaye laa si xam. Ku weesoo ñooñu xaw ma beneen mbër, man mbëru Guédiawaye rek laa moo ma ñor.
Ñu teg laaw man moo jaar.
Wóor na alxuraan, mbëru Guédiawaye rek moo ma ñor. Ku dul mbëru Guédiawaye bàyyi ma la si làmb ji. Te su ma paree si caaru tund bi, ñu nekk si ginnaaw maa ngi ñëw foofu fekk leen fa, ñoom ñëpp laay làpp.
Ñeme nga lool.
Waaye yow ñooñu dama leen làpp ñoom ñëpp. Waaye yow kenn dew ma dara, damaa wóolu sama bopp, liggéey li ma war a liggéey, nekk xale. Waaw, nekk xale quoi. Moom du ma ak moom, te le 28 laa koy confirmer, du ma ak moom, maag grand am albarka kayre la, Papa Baari Baari ak Zarko moom di teng tenglu seen grand boobu nekk foofu. Doom dal bu ñaaw boobu muy ay teel a yeewoo ak ñoo. Waaye du dërëm.
Yaa ngi gis arana.
Ala ndaa daa yëpp waa Guédiawaye, gisoon ni ko Sa Thiès def. Ala ndaa papam biir Guédiawaye la nekk de, waaw.
Am na solo, macha Allah. Mais li ma la wax léegi, yaa ngi bëri journée boo xamante ne xale yi ci nekk yëpp ay xale yu coow lañ, xale yi ci nekk yëpp ay xale yu am gannaaw lañ. Mobilisation bi fan nga ci toll, journée Mor Diouf?
Waaw, Mor Diouf moom ñun doon nañ seetaan ay journée am, koo xam-xam ne moom presque espoir yi génn si làmb yëpp moom moo leen génnee, parce que moom noonu lay def. Di ko nuyu au passage, di ko ñaanal jàmm, di ko wax bésam bi le 28 décembre bi yàlla na jàll ak jàmm, mu maam njort bu mu si am moom yàlla na ko Yàlla suñu borom motali, mu am réussite totale, parce que mu ngi waajal sax beneen journée, parce que dafay waaw mu nekk tamit promoteur boo xam ne jeune la, ku baax, ku baax, ku baax sax, ku baax, day woote, day envoyé message mbëri, di leen woo, di xool ci lu ñu nekk. Moom mañaan produit, maa leen di nuyu au passage. Mais le 28 nañ ma xaar si côté mobilisation bu baax a baax a baax a baax. Foofu stade bi dinaa ko def noo xam ne mbër bu magee sax duñu ko def stade, lu leer laa la. Waaw, le 28 bii sama le 28 la. Waaw, barki alxuraan, sama le 28 la. Xale yi pare nañ, xale yi waaw yow xale yi le 28 la lañ yaaxamte. Le 28 suma soxla mu doon suba suba. Waaw, mooy yow xam nga ñu ngi koy waaj, mais man aussi maa ngi koy waaj bu baax a baax. Le 28 laa la wax, nañ ma xaar ci lépp, mobilisation, ci ambiance, ci lépp, ci bëre, ci xeex, ci lépp. Waaw, lamb ji lépp lu ñu koy def le 28 ama manière lañ koy defee.
Mais ama manière bi pour lan la? Ama manière mel ni waa ji da nga naan ko taxawal nii, mel ni ku yor marionnette.
Fu ma neex laa koy jaarale, fu ma neex laa koy jaarale, fu ma neex laa koy jaarale. Te naa ko wax de, booy parel caar tund bi, parel de, di nga bëre, di nga xeex, bul daw nag, taxawal, mu la dóoree na nga fayu. Maa yow dañoo war a jëflante, comme da ngay bëree làmmiñ di wax, maa yow dañoo war a jëflante, naa la duma, naa la daan.
Xeex ba amateur yi kontaan.
Dama am na lu Dëggoo li ma ko wax naa, bu taxawee barki alxuraanu karim mu dóor ko ba mu tëdd, du ma jàpp, du ma jàpp, du ma jàppante moom, dama koy dóor ba mu tëdd.
Xeexkat la. Su bëree.
Bu bëree ma daan ko jël bu ñëpp di coow. Bu bëree boo xëyee da ngay gis jël bi top 5 laa la wax, lu leer laa la wax, waaw.
Est-ce que lamb ji gàllaaj?
Non, lamb ji moom def waxuma, man bàyyi ma xel ay waxu ay gàllaaj, parce que li ñu war a préparer suñu lamb ak fi ñu war a dem yëpp dem nañ fa, pare nañ fépp. Waaw, ñun moom gëmuñu sax, man moom xale laa, man sama doole ak sama fit ak sama fulla ak fayda ak sama li ma entraîné laa gën a gëm sax ka ay gàllaaj. Gàllaaj lu mënta ñàkk la, gars yi li ñu war a def moom ñu ngi koy dox. Man loolu sama yoon nekk, li sama yoon nekk mooy dem entraîné, te maa ngi koy def, maa ngi ci, maa ngi samay entraînement, gëm naa sama doole, gëm naa sama fit, wóolu naa sama bopp. Te le 28 loolu laay wone. Man du ma bëre sax ñu wone ay gàll, non, waaye man xale laa, damaa toll fu may nekk fii di bëre di wane ay gàllaaj ak sa focalisé wu. Xale laa, sama doole laay utiliser, sama fit, sama fulla ak sama fayda. Waaw, te Feuz lamb ji la ma ñëpp di nangul, lamb ji la ma ñëpp di xam.
Lamb ji nii.
Waaw, le 28.
Wane sa bopp.
Su ma jógee si le 28 laa la wax nii, su ma jógee si le 28, su may bëre waat ak adversaire, dinaa bëre waat ak adversaire boo xam ne du sax booy nii ay caalu tund bi, booy ñam-ñamal, booy sew yi, non. Waaw, ñii dama ak ñoom war na alxuraanu karim, lamb moo am nu mu demee rek. Waaw, dafa am ñi ñoo xam ne moom da ngay maanaam dañuy bokk sa yoon rek, war see bokk quoi, nga war a bëre ak ñoom, mais da ngay xam ne du yàgg ñoom si bépp.
Te moom daa bokk si.
Waaw, dafa Dafa bokk si yoon bi rek.
Kan dina la ci baax.
Non, man soxla moom mu bàyyi ma ci de, maa fa am, dama koy jëli par force.
Nagu lu may laam-laamee ba xam dafa ma koy bàyyi. Non, non, maa nga fa am, dama koy jël par force. Maa ko mën aller ak retour laa la wax, te le 28 laa koy woon, waaw.
Am na solo, macha Allah. Woo ñi nga xam ne ñoo lay jàppale, woo waa Géejawaay, may naa la bolok.
Waaw, comme ne nga may nga ma bolok, après dinaa la bolok Papa Kara, dégg nga? Comme léegi naa yaa def yu baax yooyu di may mbëri bolok. Waaw, mooy loolu, di koy jiitalee si waa Géejawaay yëpp yëpp. Waaw, di woo waa Géejawaay gi yëpp ñu ñëw jàppale ma si làmb ji, parce que làmb xale la, comme ni nga ko waxee, soxla nañ jàppale bu baax a baax, parce que làmb xale dafa métti. Da ngay bëre am li ñu lay fay sax amaana ak yow li ngay def sa làmb sax amaana mooy ëpp sax li ngay fay. Mais làmb xale la, comme làmb espoir dañ koy defee. Espoir bu si nekk tey day bëgg def noo xam ne wane wala mu wane loo xam ne day bëgg a génnee boppam. Waaw, làmb ji moom wax dëgg Yàlla soxla nañ si jàppale bu baax a baax a baax, parce que làmb ji bi ñu ko jëlee ak bis bi ñu ko waree bëri le 28 nii, kii bi yàggul quoi, préparation bi yàggul, kon day xaw a métti si benn côté. Di woo waa Géejawaay ki yëpp, maa leen woo si làmb ji ñëw jàppale ma. 53 ASC nekk biir Géejawaay yëpp maa leen woo, di ko jiitalee si boobe président supporter Géejawaay. Di ñaanal tamit suñu équipe bi Géejawaay FC, nekk na si ay tolof tolof, mais football ak loolu ñoo ànd, sport la, c'est la loi des sports. Dimanche bii di ñëw dañuy jouer ak Jaraaf, yàlla na la Yàlla suñu borom may ndam bu seddu kuy, di si woo ñëpp. Waaw, mais Pikine mooy loolu, Pikine waaw, sarax la woon bu doon sarax la woon génn rek, sarax la woon bu doon génn rek. Instant bi ñu ngi fëgg suñu match ñu ak Jaraaf, di wax Géejawaay yëpp nañ génn comme ni ñu génnoon bi passé, dem jàppale suñu équipe bi, suñu gone ñu am ndam. Waaw, jublu si championnat bi daal, ñu ngi woo ñëpp incha Allah rabi. Di woo waa Géejawaay yëpp, di gërëm tamit mbër Géejawaay nekk biir Géejawaay yëpp, ñi si am combat, yàlla na leen Yàlla suñu borom may ndam. Ñi si amagul combat, yàlla na leen Yàlla may lamb te may leen ndam. Waaw, di woo tamit ñi nga xam ne di woo Aram Fayson, Aram Tall, Aram Fayson maa ngi koy woo si boole gi, Maaw Lay Sarr, Fallou May Këpp, Atumaan Bijouterie, Xalil Sop maa ngi koy woo bu baax a baax. Xam nga monsieur le maire Modou Faye maa ngi koy woo, di woo grand frérot, grand Pafal complexe Eva, président Diouf maa ngi koy woo, grand Tafa Lakor, grand Sarr Naar Bamba maa leen woo bu baax a baax a baax si boole gi ñu ñëw jàppale ma. Grand Abdou Diouf, grand Abdou Fall pharmacie Ibra Fall maa ngi koy woo bu baax a baax. Tahirou Diallo maa ngi koy woo, xam nga grand Pape Diallo maa ngi koy woo, Khadim Gassama aussi, Bamba comme ay Pape Tall maa ngi koy woo bu baax a baax. Ñaaña Firpari, Mita Saliou sama xarit, doomu Aïda Saliou bu ñu parcelle maa ngi koy woo si bu baax a baax a baax a baax. Si Maawo Ñaa Maawo maa lay woo si boole gi, Malick Ñaa maa lay woo, Laxaat grand Laat Faye maa lay woo, Ndiouga Diagne maa lay woo, professeur Sougou, grand Serigne Ndiaye. Waaw, di woo tamit sama grand Baye Sidi, taalibe Cheikh Issa Dieng bi, maa ngi koy woo bu baax a baax, mu nekk sama grand bu baax, sama grand boo xam ne du ñu xaar si dara, daf ñuy jàppale si lépp, maa ngi koy woo si boole gi. Waaw, di woo sama waa dëkk, waa Bawal yëpp maa ngi leen woo, di ko jiital sama grand bi fa nekk Xaadim, waa Mbadiane gi ñëpp maa leen woo si làmb ji daal, làmb ji seen làmb la. Xam nga di woo li ma la wax, waa Guédiawaye yëpp maa leen woo ñëpp. Ku lim nag da ngay juum parce que ñëpp dafa bëri, munoo matal ñëpp, mais maa ngi woo ñëpp ñu jàppale ma si làmb ji, parce que làmb ji dama see soxla jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dama see soxla jàppale bu baax a baax. 53 ASC nekk biir Guédiawaye, mafia yi nekk biir Guédiawaye, ku si mel ni mafia sant bañ yi, waa marché Xelkom, waa marché Maam Jaara, xam nga waa ASC yi nekk biir Guédiawaye yi nga xam ne ñoo ma gën a jege tey maa leen woo, di woo waa Bokk Jom, waa ASC Jibo, waa Sambour ba fële, xam nga maa leen woo, ñoom Sóora bopp, ñoom waaw des jumeaux ñëpp, sama salle ma entraîné des jumeaux fitness maa leen woo. Xam nga di woo booy yëpp daal maa leen woo si làmb ji, di leen wax làmb ji seen làmb la, le 28 décembre nañ génn quoi jàppale ma si làmb ji, nañ génn jàppale ma si làmb ji, parce que làmb ji làmb ji ma soxla la, làmb ji ma war a dem gagné la en ma manière. Waaw, làmb ji nii dafa am lu bëri loo xam ne amul woon si làmb ji te dañoo bëgg mu am si làmb ji ci lépp nag fës. Waaw, dañoo bëgg a def loo xam ne kenn defu ko si stade bi, dañoo bëgg a waaw wane sama bopp. Man ci li ma war a wane sama bopp si biir géew bi, man dinaa ko wane sama bopp si biir géew bi, mais tamit côté mobilisation dama bëgg gars yi génn jàpp si bolok yi, parce que jox nañu ay bolok, gars yi ñu ngi dem nànk-nànk, mais ñi si war a jàpp dëgg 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 lañ bëgg jàpp si. Monsieur le maire Ahmed maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp si. Sama grand Ahmed Fall aussi maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax, di woo ñëpp, di woo Don Diego sama nijaay Don Diego jeune milliardaire maa lay woo si bolok yi bu baax a baax. Di gërëm sama gars yi fi ceene, ñoom Papa Kara, ñoom Laye Mbayar, ñoom Omaro, ñoom Sës, ñoom Kaaxu, ñoom Albouri, xam nga Góora sama doom yaay, gars yi maa leen woo, Buna Assane Zoukana, gars yi maa leen woo bu baax a baax. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, gars yi nañ si jàpp bu baax a baax a baax sur loolu. Vince waaw sama boy fils ay Fallou, Youssou, Pape Tall, Ablaye Sall sama doom yaay Mbay, gars yi maa leen woo si lamb ji bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm tamit sama gars yi ma fi nekkal si daara ji, ku si mel ne ay Kun Fayakun, Uldu Taaya, ay Ahmadou Deyman, waa daara ji, Khalil Soudeur. Gars yi maa leen woo ñoom tamit ñu dugal seen loxo si làmb ji ci lépp, si boole gi, surtout si boole gi. Gars yi dañoo bëgg ñu jàppale ñu waa Feuz. Ay xale lañ te dafa am lamb, dafa am boo xam ne boo ci dem di wane sa bopp, dafa am noo war a wane sa bopp. Promoteurs yi ñun dañ leen a bëgg, dañ leen ñun.
Booy daanu di mobiliser.
Promoteurs yi ñun mbëri ndaw yi dañ leen war a satisfaire sax, parce que gis nañ conditions yi ñuy tëggee. Ay promoteurs yu ndaw lañ ñoom, mais suba bëgg nañ doon ñoom ay promoteurs yu mag. Ñun tamit ay mbër yu ndaw lañ jamono yi, mais suba bëgg nañ doon ay mbër yu mag. Kon dafa am loo war a wone, dafa am ay pas yoo war a teg, dafa am loo ay empreinte yoo war a wone, xam nga, pour doon mbër bu mag quoi. Cheikh Super Diamono, sama doom yaay Cheikh Super Diamono, maa lay woo si boole gi. Cheikh, maa lay woo si boole gi bu baax a baax. Cheikh Super Diamono, waaw, série booba ne koy di ko nuyu au passage. Maa lay woo si boole gi bu baax a baax, Cheikh Fallou Makeup, gars yëpp maa leen woo, waaw, incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu le 28 décembre fële ci arène nationale, diggante Caatu Tund ba ak ki nga xamante ni mooy Fils de Ndiémé waa na Ndiémé.
Waaw, Ndiémé, waaw, na ko Yàlla si borom xaare àjjana rek, suuf si, waaw, suuf oyam si kawam. Sama yaay jooju, wax dëgg Yàlla, mu ngi si àllaaxira, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, au passage sax may fàttali sax di nuyu sama benn yaay bi nga xam ne moom lañ fi nekkal, muy sama magu yaay, muy mère Mbaaxe. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal ay fanam ba mu fekkee lépp lépp lu ñu waroon defal mère bi daal, dinañ ko defal, parce que am na yéene bi. Sama mag yi fi nekk, ay Binta Thiandoum, Seynabou, Mami Fall, xam nga, Khady Diouf, di woo tamit Youssou Seri Khady, maa lay woo si bolege bu baax a baax a baax a baax a baax pour ñëw jàpp si. Di leen nuyu daal, nuyu sama rakk Fallou Ngom, Seexuna, ñoom ñëpp maa leen bëggee waa Feuz.
Aïcha, mi ngi noonu, woy dawlu yi bu baax a baax, yeesal ci ñoom yërëm ak njégal. Mais le 28 décembre fële ci arène nationale, Dioufy production moo woote ci diggante Meuse bu Diamaguène ak ki nga xamante ni mooy mbir mi bu Yoff. Caatu Tund ba da ciy bëree ak ki nga xamante ne ni mooy Fils de Ndiémé. Mais am na yeneen combat, macha Allah, yeneen combat préliminaire yu neex ne.
Waaw, li ma bëgg a jàllale mooy di ñaanal suñu boy yi nekkoon si làmb, ku si mel ni Bébé Talfa ak Ada Fass, dañoo war a taxaw le 16 bi. Leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla suñu borom leeral, Yàlla na Yàlla def buñ taxawee ñu bàyyi leen. Poxolaa ma koy sigil ndikaale, yaayam di gaañu, koy sigil ndikaale, lu métti dal na ko, Yàlla na ko Yàlla mooy xolu muñ, Yàlla na ko Yàlla mooy xolu muñ. Lu métti dal na ko, lu métti, waaw, li ko dal man xam naa si dara quoi. Poxolaa bale, waaw, force à toi mon frère, amal jàmm, Yàlla na la Yàlla suñu borom defal jàmm, may la xolu muñ, yéenal maanaam leeral sa yoon ci làmb quoi. Sama gars yi nekk tamit si biir jaal bi, ku si mel ni sëñ waaw, même lor rek ñun mënuñoo ñàkk, ku si mel ni sëñ Assane Mbacké, Bay di Kara, gars yi fi nekk ay ceeb bu tàng, sama boy ay Mbay Daabuloo, Alpha Pël, ay Lat Tata Jogo, gars yi xam nga yàgg nañ ci biir quoi. Te xam nga rek aduna ak loolu moo ànd quoi, parce que natt moom buy ñëw kenn du xam fa lay jógee. Ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom fee ñu nekk, Yàlla génnee leen fa, ñu ñëw fekk si waat seen i njaboot quoi, si kattanu Yàlla, incha Allah. Yàlla defal.